Ñu jox ko gaal gi. Moom bi mu wàccee liggéey, ñu joxaat ma gaal gi. Bi ne gaal gi ne ay kurus laa ci def. Nga xam ci laa daan def maay bi turfatu yi ak yooyu Cheikh Ndiaye daan defal, des na ay fas yoo xam sëñ bi da koy war a xeeñ ci la ko jaay dërëm laa ci daan def. Waaye léegi yaakaar naa ne fii nekk nii daa yëg ci seen kaw, waaye ëpp na ëpp xajatu fa léegi. Moo tax xasida yi di waxtaan ak nit ñi da ciy baax.
Wallaahi.
Nga gis koo xam te ni fii barki démb rek la juddu, yow mi nga xam te ni ba nga sóoboo ngir liggéey Sëñ Tuubaa ci xasida yi, maanaam da ngaa gis ñun ne fii nga war a jaar rek, yow yëkkatee ko pour man faa dem. Nga gis koo xam te ne dem na moom wër na ko 70 yoon ba dellu si waat ci yow, te yow yaa ko ci njëkk ci mënu ko dem, moom mu dem ba àgg dikk di la jaay. Maanaam xam nga buñ doon nangoo laaj ak wax rek du am solo, waaye fi ne seen mbir moom mooy maanaam fi ñu toll, koo ci fekkan mu toog ne mu ngi ci xasida googu ñuy bañ a tudd, ndax boo ko waxee gars yi defa ni loolu la mooy geneen googu ñuy wax. Waaye boo ko yor, bu ko yoree ba kii rek nga yegg si toog, du war ma sax ni yow ci sa wàllu bopp kii yow yaa ko mag, te fii mu toog war na laa mën a xajal, ndax suuf si moom yaatu na. Bank nag boo ñu defee sañ nañ ne wàccal ginnaaw bu sëñ bi ñëwee toog ca bank ba, yow mi ne ci suuf, boo amee sa morom taalib yegg see mën nga koo xajal. Waaye su ne da ngay daal di am dara ji joo xam te ni bu Saliou Fall ñëwoon wala Baye Sall Ndim yegg si, nga daal yegg si, da ngay daal di fu gën a defarwaat daal pour gën a jekkandikuwaat nag ngir jige bi mu lay jige. Moo tax ma leen jikko ji rafetu jërul nga bu jukki. Bu mbooloo dajee nii nga gis kee nga xam te ne moom yow jigi jàng ngay def jëblu penku, li ngay lekk kee moo la koy indi, te kee bu yoree palaat bu noon nii palaat bi xaw a laal donc tuuti café gi tuuru, mu ne xoolal rek ñii dañoo baadoole, te moom yow fi nga toog moo la fi war a jox. Waaw, kon jooju jikko xam nga ni rafetu. Jikko moom mooy maanaam kii mu biir kër yow lii muy def nii, yow da nga ko war a def comme moom. Laal na la wala mu gaañ la, xamal ni rek mbooloo mu ko war a, waaye bu ngeen toogee ne du la ko def.
Wallaahi.
Waaw, léegi nag yooyu moom moo fi amatul léegi. Ne boo fekkee ku toog ku la seen sax nga ne eh baa nis kaay toog nii rek, am na ci ñu nekk ci ginnaaw, ah waa li dama koy xajal mu toog, du wuti fu mu toog. Waaw.
Wallaahi.
Ana diw mu yaay du wuti.